Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision préférée, chaîne Khass TV, rawatina les Sénégalais de la diaspora ñi ñuy seetaan partout dans le monde ak ñi nga xam ne ñoo nekk tamit ci biir réew mi. Fu ngeen mën di nekk rek, jàpp leen ni ñu ngi ànd ak yéen di leen yegge li nga xam ne toujours dafay soxal askan wi, ni ki ay xabaar, waaye tamit lépp loo xamante ni dafa jëm ci actualité politique. Tey nag, vous avez une surprise. Pourquoi? Parce que on a devant nous monsieur le Premier ministre Abdoul Mbaye, que tout le monde a reconnu sa réputation, une très belle réputation. Alors monsieur le ministre, tey gannaaw point de presse bi nga xam ni tenir nga ko devant la presse, nga fas yéene di ko continuer, bon, trimestre wala bimensuel wala semestre, ça dépend de vous. Alors tey dafa am question boo xamante ni ji ça me tient vraiment à cœur, muy après rapport IGE nga xam ni dafa dévoiler loo xamante ni ji de 2016 à 2019 ay failles yoo xamante ni ji financièrement parlant, comme ni nga ko waxee sànq, ay marché gré à gré yoo xamante ji noté nañ ko ci yenn instance de l'État. Alors bi ñu jébbalee rapport ba léegi, dafa mel ni mbir mi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ban gis-gis wala ban jàngat nga ciy def?
Waaw, wax nga li am, ndax rapport IGE bari na. Rapport IGE benn lañ ci gis ci dëgg-dëgg ñu topp ci ki nga xam ne kii tuumaal nañ ko ci dara, muy Khalifa Ababacar Sall. Kon rapport IGE bu feeñee ba am loo xam ne topp nañ ko ci, dañu jiital yëfu politique. Loolu da nga ko war a gis ci nangu ci Macky Sall. Waaye rapport IGE boo xam ne ñi koy bind ñu ngi jiital lii mën a doon njëriñ ci état, lii mën a doon njëriñ ci suñu réew, loolu Macky Sall soxlawu ko. Moo taxit mu koy yéexal benn, moo taxit itam bés bu génnee ba fël, ñi nga xam ne ñi tuumal nañ leen ci jëf bu ñu jëf te bu warutoon, doo dégg ñu topp leen ci dara, sudul toog ci conseil des ministres joxe loo xam ne wax loo xam ne waaw, na ngeen góorgóorlu, na ngeen créer commission. Léegi li nekk ci rapport bi doy na, nañu jël rapport ba jox procureur. Waaye ca foofa itam bul fàtte ne rapport OFNAC génn na. Rapport OFNAC, ki jiite OFNAC yóbbu na ci lu ëpp 10 ba mu mët 19, yaakaar naa, wala 7, teg ko ci loxo procureur de la République. Procureur de la République defu ca dara. Kon Sénégal dañu war a xam ne corps de contrôle am na, dëgg la, ni ñuy doxalee jar na soppi, loolu war na ne. Waaye it li ñuy liggéey ba teg ko ci loxo président de la République, président de la République du ci mës a jël décision boo xam ne day amal njëriñ Sénégal ak askanu Sénégal. Loolu nag indi ñun suñu parti am na xalaat boo xam ne xalaat nañ ko mu jëm ci corps de contrôle yi, ndax boo amee président bu fay daal liggéey bu baax, liggéey bu tegu ci yoon, bu fay daal ñu bañ a lor askanu Sénégal, bu boobaa li nga xam ne li am na tey mën na des ni mu mel. Waaye won li nga xam ne ñu ngi koy dund tey wane na ne mën nañu am njiitu réew boo xam ne loolu yëpp faalewu ko. Kon bu boobaa nañu dindi IGE, nañu dindi corps de contrôle, lépp loo xam ne wàññi na li mën a doon indépendance ci moom. Te nag ñu jàpp ne kiy liggéeyal Sénégal mi ngi liggéeyal askanu Sénégal. Corps de contrôle bi dem di saytu liggéeyu ministre, di saytu liggéeyu directeur général société, ñi ci ëpp di ay politiciens, mi ngi liggéeyal askanu Sénégal. Askanu Sénégal nag, ñi taxawal askanu Sénégal ci réew mi ñooy Assemblée nationale. Kon président de la République war na am wàll ci corps de contrôle ak seeni rapport, waaye Assemblée nationale itam, ci biir Assemblée nationale, parti d'opposition yi war nañu am wàll ci teg corps de contrôle bi ci yoon, maanaam seen mission na ngeen dem ca fii, dem ca fële, ak itam bu rapport yi génnee ñu seet lan lañ koy toppee. Ba noppi nag seet itam ci loi li ñuy soppi ba procureur de la République, ndax loolu itam gis nañ ko fi, procureur de la République boo xam ne day toog waaye di liggéeyal président de la République te du liggéeyal askanu Sénégal. Te procureur du procureur du gouvernement de, dégguloo ñu naan procureur du gouvernement, dañu ne procureur de la République, maanaam askan wi nga war a liggéeyal. Loolu itam am na loo xam ne War nañ ko soppi ba lii doon njuumte bu rëy ci sañu gis-gis ci kii toog di ba bañ a topp li nekk ci rapport yi ak liñ ko dénk mu war ko doxal. Loolu du